Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant bu baax préfet mi nga xamante si nii mën autorisé marché bi man koo def. Di sant bu baax police bi nga xam ni ñoo nu encadré ñu def marché bi si jàmm te benn kii amu si. Di sant journaliste yi fi teew nga xam ni ñooy jàllale suñuy kàddu si askan wi ban man koo jot si anam bi mu gën a rafetee. Di sant mboolem boutique détaillant yi nga xam ne ñi ngi fii si réew mi ak ñi nga xamante si nii ñi ngi fii Thiès, rawatina ñi nga xamante si ni ñoo ñëw si marché bi. Suñu teewaay fii nag du lenn lu dul leeralal askan wi. Leeralal askan wi nag mooy buñ seetloo ñun boutique détaillant yi, mooy dafa am ñoo xam ni dañuy toog ci plateau télévision yi ak yenn net ci journaliste yi di joxe ay information yoo xam ni wérul. Loolu nag ñun loolu la ñuy kaas, loolu la ñuy kaas. Boo gisee suñu génn gi nga xam ni yàgg na noonu noppi si loo xamante si nii mën na ni jëru ko woon, waaye génn gi da ko lii moo ko sabab. Ndax fi mu toll nii nit ki bu fekkee dañ lay tudd si loo xam ni doonoo si dara, lii yoon mooy nga génn leeralal askan wi, di leeralal askan wi, askanu Sénégal, maanaam consommateurs yi, ñun ak yéen ñun ñoo far. Li xew si marché bi, détaillants yi duñ ci dara, détaillants yi duñ ci dara, duñ ci dara. Kan bu fekk kan mbir mi si kaw la. Maa ngi lancé appel mboolem industrie yi nga xam ne ñi ngi fii si réew mi, ñoom ñi nga xam ñooy defal produit yi ni jaay ñun détaillants yi, nanu génn fii ki fan ñu def seen déclaration comme nii ñu ko defee, ñu wax produit yi ñun ñi ni jaay nan la yokkoo ban yokk si ñun. Loolu nan ko leeralal. Bu dul loolu fekki fan bu génnul, ñun dinañ boycotté, bu laajee ñu grève dinañ grève. Grossiste yi maa ngi koy ma loolu ministre de commerce laa koy wax, na réglementé commerce bi, ndax grossiste yi nga xam ne dañ ni jaay prix en gros tourné di détaillé nañ ko bàyyi. Loolu dañ koy kaas, ci xeex bi la bokk. Loolu dañ koo rafetluwul, parce que mënoo noo jaay prix en gros, kenn ñëw jënd détail nga di ko détaillé ci marché bi amu fi. Loolu même prix bi, loolu rafetul. Loolu lépp dañ koy kaas. Bu ko defee ñi ngi ñaan mbooleem consommateur yi nga xam ne ñi ngi fii ci réew mi, ñu xam ne ñun ak ñoom ñoo far. Ñun mun ñu ñuy tijji suñu boutique 6 heures du matin di ko fermer 1 heure du matin ngir satisfaire leen. Moo tax nga consommateur bu dugg si boutique ñaan nga Yàlla jënd la nga soxla pour boutique bi mën la koo jaay. Mais ñun bu fekkee noo dem si marché bi loolu cher, bu ñëwee fi mu toll nii mënuñoo bañ a jaayee lu cher tax duñ teguñu si dara. Ñun ku ne xam ne boutique yi léegi amul dara. Bu ko demee si li nga xam ne moom la ñu jënd comme marchandise, bu demee si suukar si, ñu ngi koy jëndee fi mu toll nii 29 500. 29 500 nag mënoo koo jëndee suukar di ko jaayee ay prix 600 francs yi état bi wax. Loolu mënut a nekk parce que transport bi nekku fi. Dawlin ji fi mu toll nii buñ ci demee ñu ngi koy jaayee, ñu ngi koy jëndee fi mu toll ci marché bi 26 000 francs. Kon kooku mënoo koo jaayee lu weesu 1500 francs. Buñ demee si fi mu toll nii meew bi nga xamante si nii mooy meew poudre 25 kilos bi, kooku ñu ngi ko doon jëndee 41 000, léegi ñu ngi koy jëndee 70 000 francs. Kon 71 francs. Kon xam nga ni loolu rafetul ci dégg-dégg sa consommateur bi di ko dégg, dina xam ne gouvernement bi am na si part de responsabilité. Fi mu toll nii boo demee si tomate bi nga xam ne moom la ñuy détaillé, tomate bi 2 kilos ñu ngi ko doon jëndee 14 000, actuellement ñu ngi koy jëndee 21 000 si marché bi. Kon xam ngeen ni loolu lu cher la. Ak grossiste yi ak fi nga xam maanaam industrie yi ñi nga xamante si ni ñooy société yi di ko transféré ci grossiste yi, ñooñu ñëpp si biir la. Mais li ma si mën a xam mooy détaillants yi duñ ci dara, détaillants yi ñoom duñ ci dara, ñëpp sonal nan. Di ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.